Gis nga noonu, ñaari doomu Pikine yaa nga noonu, Ama Baldé ak Boy Niang.
Kenn mënu leen.
Ña nga noonu ndeysaan.
Benn lañu, benn, benn, benn.
Ama Baldé, Boy Niang, gis nga noonu.
Benn lañu, benn, benn, benn.
Ndeysaan, mbokk yi, rafet na.
Benn lañu. Ko wax waxaat ko. Ko wax.
Lii rafet na de. Ama, Boy Niang, lii rafet na ndeysaan. Ama, interviewel Boy Niang.
Waaw, maa koy interview tey, maa interview sama.
Waaw, interview.
Kii wóorul. Barki sëñ Bamba, ci xam naa ko wóorul. Allez, bismillah, bismillah. Loolu jot na ci Dakar. Ak li ko war, allahumma laka sum.
Waaw, li mooy Pikine.
Waxal allahumma laka sum.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Ama ngi noonu ak Boy Niang ndeysaan. Mbokk yi, lii rafet na. Ama Baldé, Boy Niang, yaakaar naa ni lii ay mbokk lanu. Li ci wax lu ñaaw nañ ko bàyyi. Ama, interviewel Boy Niang.
Waaw, dama naan ko Boy Niang. Su fekkee moo la ñëw, lii rafet na trop, macha Allah.
Non, ñaar la après yow.
Waaw, non, xam naa loolu, xam naa loolu, loolu code la.
Non, Alaaji.
Waaw.
Affaire bi, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp. Di ziar ñëpp. Xam nga, affaire dafa am lu am solo. Mooy Yàlla dafa dogal. Wax mun naa bëri. Waaye maa moom réeroo. Man ci weeru koor laa nekk. Yàlla xam na ne barke Cheikh Moussa Sarr, maa moom réeroo. Mu ngi dégg ne chaque jour, suba ak ngoon. Waaw, dafa koy wax. Lu mu nekk dafa may wax, man lu ma nekk xam na ko. Te dafa naa ne affaire yi lu muy bëri bëri bëri, affaire yi lu muy bëri bëri bëri, ñu ñooy baax. Man fi yéen Boy Niang, Ama Baldé, te Yàlla dogal ba suñu grand def li ñu war def ñëpp, ama seen ñëpp, ñu nekk ci bay waar.
Ndeysaan.
Te maa moom bu ñu réeroo woon dafay métti. Mais lu am solo.
Loolu du mos a am sax.
Lu am solo mooy fu ñu toll ñu ngi déggante. Ñu mën gën a déggante.
Loolu du mos a am.
Waaw, te da mën a ñëw borom xol bu rafet. Bu baax la. Dama la koy ñaanal jàmm. Yaa ko mos a ñaanal.
Loolu kenn waxatu Loolu kenn waxatu ko.
ba léegi. Mosuñu dund lu rafet.
Yow ku baax.
Yow ku baax la. Frère, maa lay ñaanal jàmm. Yow nag Pikine Dakar ba ma wooyee, man ko li nga may woo suma yëf la.
Dëgg la.
Kumba Baldé ba ma wooyee, man ko ci li nga may woo suma yëf la. Sama frère la, maa ngi koy ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal yéen ñëpp.
Yow ku baax nga.
Aduna dama wax chaque jour, maa ngi moom chaque jour loolu mooy continuer, day bëre jox ma wala mu bëre jox. Loolu ñaanuñu Yàlla mu deñ, parce que ñoo ko defee mu yegg ci Alaaji damay bëre di ko jox, bëre di ko jox, loolu mooy
Moo tax man naan la Boy Niang, man lii nga def nii tey, sama xol dafa sedd. Parce que sama xol sedd mooy Yow ku oyof nga.
Mbër, yow sama ndog.
Te maanaam yow ay bokk nga ci ñi gën a tax may wax lu rafet di ma def. Parce que yow, man maay seule personne boo xamante ne man maay seule personne boo xamante ne nii su ma neexee ma arrêté sa oto, lu ma ci fekk dama koy jël su ma neexee. Nga am droit boobu ci man, ma am ko ci yow. Mais dafa fekk ni lu butéel bu def rek la sànni di xeeñ. Man toujours damay li may wax dama koy wax, c'est parce que dama bëgg lépp muy nice. Sa staff amul ku ma ci dul gisanteel. Yow, man ak yow ñoo dul déggante lu bari, te yenn saa yi làmb toll foo xam ne danga may woo ne Alaaji nan laa koy daanee, ma ne la def ko nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax man la Yàlla jàmm yàgg. Comme que ndog dafa jot, dañuy dem ndogu. Après ñu waxtaan. Il faut ma sànni moom ñoo bokk Italie fanaan 15 jours avant combat sox ba mu jeexee. Dafa am loo xam ne dañoo dund lu bëri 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 loo xam ne man sama ngor mayuma dara ma yéene ko lu ñaaw. Dëgg la, nit lu mu réeroo réeroo réeroo, xam naa ban genre nit la. Man bañ na ko du ma ko woote Boy Niang, bañ na ko ba laaj ko dama koy woo président. Xam nga lan moo tax ma koy woo président? Jarul ñuy leeral, maa jarul ñuy leeral.
Non, jarul, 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 jarul.
Yàlla ko suñu borom defal jàmm.
Waaw, Yàlla loolu nga yàgg a wax, loolu la yàgg a wax.
xam na, man xam
Ndax keroog bi Waly Seck nee ma Alaaji, ma ne ko ah, mu ne ma Boy Niang day ngénte suba, ma ne ko jox ma nag bu mag, maa koy yóbbu takki ko kër Boy Niang. Waaw, maa koy te yaayu Boy Niang man daf maa bëgg. Yàlla ñaaw yàgg.
Waay ziar. Pape Sarr, lii nice na. Pape Sarr, lii rafet na. Ndeysaan. Pape, lu mu yëg?
Kontaan, continuer.
Pape Sarr, lii nice na de.
Pikinité ñëpp ñoo far.
Xam nga dama daan wax.
Pape Sarr jot na, waaye foo nga sànni sa ñaari.
Non, li ma doon wax tey, lii firnde na li ma doon wax mooy ni Pikine tey, pour ñu xam ne tey ñu ngi suñu jàmm. Bàyyil ba Korité ba ñëpp ñibbi seen dëkk, bàyyi ñu fii suñu Pikine, ñu xam ne ñun amuñu problème. Ma ne la dëkkaan yi ñoo ñu sonal ba rax yi génn abal ñu fi. Billahi ñëw na kontaan. Lii dama ko mus a yëg. Xamal ni du Ama Baldé ñëw na fii, Boy Niang ñëw na fii, loolu yëg Pape Sarr. Damaa xam lii moo mus a nekk, lii moo mus a nekk.
Ngir Yàlla may wax tey Sénégal ak ñii di def, surtout ñii di def live, waa diaspora def live, xool leen lii, xool leen message bi tey ngeen gis, ngeen génn suñu biir. Léegi dafa am seen benn du journaliste quoi, mais waxkatu làmb la. Li mu doon indi détail yooyu, Ama Baldé ak Boy Niang dañoo war a bëri. Billaay wal kitaab. Non, non, may ma ma eggali, dinañu ndogu, dinaa tëj gémmiñ ñëpp. Xam nga cité naa Moustapha Gueye, bàyyi ko. Képp ku ma si dugg, képp ku ma si dégg ngay dugg ci suñu vie privée, bokkoo ci Pikine, man dinaa dugg sa vie privée. Billahi wallahi wa taala, lii nii ku mu doyul du la doy. Ñu bàyyi di dégg Ama Baldé ay micro wala Boy Niang naan Pikine ni Pikine amul problème. Képp ku ko si defati, man dootoo ma jëlati ci interview wala ngay xool luy jagal suñu dëkk, dootul amati. Journaliste bi nag wax naa ak Moussa Bagay, daa am kenn ku des kuy def live, moom laa desal pour waxal nag, dinaa tudd turam. Maa ngi xaaraat ba mu génn, parce que lii nii amul Géejawaay, amul Parcelle, amul fenn. Am na mbër yu mag yu nekk Parcelle, am na open press Modou Lo doo leen fa gis, am na mbër yu nekk Géejawaay bu mag yu Balla Gaye, am na open yenn mbër yi doon ñëw, mais ñun ñëpp ay ñëw nekk benn. Yaa ngi may dégg sax, lii laa doon, lii nii nit ñi ñooy naan Pikine dafa jox, mais man xam naa ne man Pape Sarr ba muy dëkk ak ñoom, xam naa ne ñu xamul ñoo xam, mais xam nga ne lii nii dafa rafet, lii dafa rafet. Man ñoom ñëpp ñooy, kenn xamul fu ma for. Man kenn ci fenn laa féetee muy Pokola. Waaw, Pokola laa faral man. Mais ñi ñëpp faralu man, ku ñu dem na lay dugge, mais man Pokola laay faral. Nañu bàyyi li gis nga gox bu melee nii, nañ ñu ñaanal, ñu ne ñu ngi leen di ñaanal seen gox mel nii. Léegi nag li may lancé appel mooy tey comme ñëw nañ ci cant Ama yi, dafa am benn doomu aadama boo xamante ne mu ngi taf Sëriñ Muntaxa, di taf sëriñ si, ku ñuy wax Bébé Rassa. Non, may ma rek, damay dem. Ku ñuy wax Bébé Rassa, ku ñuy wax Bébé Rassa, mu ngi taf suñu kilifa diine yi, bàyyiwul Laayeen, bàyyiwul Murit, bàyyiwul Tijaan. Maa ngi wax tey autorité Sénégal nañ ci jóg, génne ci li ñu arrêté ko, parce que man Pape Sarr xam naa hôtel bu mu nekk, xam naa numéro téléphone am, nañ ma contacter, ñu dem jëli ji Bébé Rassa ngir Yàlla war a suuri mu taf suñu sëriñ si di saaga. Comme tey am naa occasion tey am Ama Baldé day def ay cant. Comme mbiru Serigne Touba la. Kooku mu ngi taf Serigne Touba ak ay Alpha Ba, ay Yunus, ay wahabis yoo xamante ne tey ñu ngi si dëkk bi di tas suñu réew bëgg ko def comme Mali. Loolu lañ dul ba nangu tey, loolu lañ dul nangu suba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Macha Allah. Am na solo.
Yaa ngi noonu séddale bi. Ndeysaan.